Dañu ciy tur rek ñeent ba ci juróomi nit, ñuy Serigne Modou Fall, mu ngi fii tey, teew na, ak Serigne Ibou Lambaye, teew na, mu ngi fii, bokk ci diaspora bi, nuy wax ci seen kàddu, Serigne Mbacke Tine, Serigne Talla Sène, Serigne Jib Murit, Serigne Cheikh Ndiaye Sarr, Serigne Salif Dione, Serigne Dame Ngom, Serigne Tole Ndour, Serigne Pape Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal mboolem diaspora ak administrateur yépp. Di siyaare bu baax a baax mboolem diaspora bi yépp, Serigne Jibril Diouf ca Brésil, mboolem waa Brésil yépp. Kon mboolem diaspora bi daal ñu ngi wax ci seen tur, di wax ne li nu fi gis tey foo xana sunu njort, li nu gis tey foo xana sunu njort. Kon nag ñu ngi leen di woo, na ngeen takke woon seen laxasaay, nekk ci groupe yi di woote réunion 2 heures du matin, ngeen dugg a dem seeni kër di fanaan ci groupe yi. Li ñu gis tey jar na lu ko ëpp. Ñu ngi leen di woo lillahi wa rasuli. Li nga xamante ne jaayante nañu ko fii tey, boo ko seetee ci ay tonnes, li ko manqué 100 tonnes du bari. Kon nag sëñ Talla Sène, sëñ Mbacke Tine, sëñ Daam Ngom, jóg leen jaayante na jaayante bi dëkk bu nekk nañu jaayante ci groupe ASAD yi ak mboolem groupe yi nga xam ne mu ngi ci diaspora bi yépp. Liggéey bi kat door na, toogaay amatul. Ñu ngi leen di woo, di ngi leen di woo, nanu tàkkaat laxasaay, lépp lu nu mës a def rek nanu ko bàyyi suñu ginnaaw, te xam ne tey jii kat li nga xamante ne mooy li nu war mooy takku ba lii nu sumb nu immigré ko ci ni nga xamante ne ni noonu la nu ko bëggee. Kon noo ngi nooy ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaan saa borom bi boole nu jégal, sam nu, aar nu bee nu taxawaat fii di immigré hôpital bi, bi jaa'i rasulillah, barke xaadim rasul, barke Cheikh Abdoul Ahad. Serigne Modou Mbacke moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal saa borom bi defal ko jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf suñu papa Abdoulaye Soungou, moom moo doon waxal diaspora bi, maanaam suñu mbokki moodu moodu yi dëkk tundu Réfane, nekk bitim réew. Suñu papa Abdoulaye Soungou moo leen doon waxal. Di fàttalee ne képp ku bëgg a jaayante, jëlal numéro bi muy 77 635 03 03, 77 635 03 03. Soo ko wooxee, jox ko sa tur, wax ko la ngay jaayante, incha Allah Asad dina ci jot. Wala nga woote ci 76 648 60 87. Soo ko wooxee, incha Allahu rabbi, sab jaayante dina egg. Donc sans tarder, dañuy dugal Serigne Bada Dione, moom mi nga xamante ne nii.